NTV Sénégal.
على خدومي لهذه دار بلا كلومي. الحمد لله على الخدوم لهذه دار بلا كلومي. Keroog la nit fan ca koriwa, njool Anta Njaay laxasu ànd ak koriwa. Bii bés la Sidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam, maa la ko wax maa mokkal. Man la ko taarix loo keroog màggal ga, ñibbisi gaanu fàtteloo woon demam gaaw. Ku weddi li nga laaj ko Seexu Mbàkke, taawam di jaay Seex Xabsa moo fekke. Moom la borom Gaawaan yebal mooma, ànd ak Sëriñ Daam kama ñëw mu reema. Keroog la naa ma taarixal ma bis ba Seex Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba. Ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam, yéenay samay safaan fa kay boroomi jaam. Ngir yéen ci bànneex ngeen di egge ca Yàlla, ci jaxasoo ngeen di kawe fa Yàlla. Man Bamba nag wéeta ki na toog ki bal wallaay egge fa Yàlla. Walaahu yadoo ila Daaru Salaam. La Bamba wax ñépp ne moo doona malaam. Walaahu yadoo ila Daaru Salaam. Ku sopp Maam Seex Anta Mbàkke mbaami Sëriñ Xaadim Mbàkke astako. Walaahu yadoo ila Daaru Salaam. La Bamba wax ñépp ni moo doona malaam. Bisub keroog la Bamba suti duusi barke Daaru Salaam, muy walangaan jëm Mbàkke. Fukki nag ak ñaar ak gëléem guy bambu la Sidi Anta ren di jox ko Bamba. Lii la saxal ñam ye ni beq daaru, tan yaa ngi xiiru, bukk yaa ngi daaru. Ba muy ayak bi seex ni tay ma rindi nit kuy taxaw, jox ko tan yi ndax ñu màndi. Daan ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam, jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam. Daldi saxal nag ak gëléem fa daaro, diirab la Bamba toog ba réew ma waaru. Mbaboor la daa tàndaaleel suy ataaya, kalsan di àqan saayibul ataaya. Baraada buñ doore wurus mbaa xaalis, ak kaasi weer lay naane, loolu laa gis. Ay mbàjji leen ak derinaar lay deele, togoy foto ki ngeganaay lay boole. Fasu barek baraaya ak baraada, baraagi moo ko jëkk a am mooy waada. Baraada, fasu barek baraaya ak baraada, baraagi moo ko jëkk a am mooy waada. Karos la daarango sëriñ si roy ko, mu far ko maan wata mag si doy ko. Sëriñ si roy ko njool ma laaj duuseen ba, fukki wataak ñaar jafe naak isaas ba. Buñ ko royoon mu romb leen ci roppulaan di taf tafi wéy, kooka mooy xawsu samaan. Bisub keroog la Bamba woolu Maam Seex, moom Muudu Faal, naar ba dëkkoon gàddu Seex. Bi ko Yàlla wëlbati na seenu ñaawteef, mu sopp ko yiw loolu doy na kaawteef. Ñu ni ko yéem, mu daal di woo Maam Anta, wax ko ci Seex lu faw xa Mbàkke Anta. Nee na keroog ba mu gisee ak Seex Bamba, da ko ni maa ngi toogan ak yonen ba. Moom la wax mu daal di jubla xibla, seen la ci saayir ak ci baatin xam la. Mu ni ma Seex Anta na yor sa saayir, ma yor sa baatin, baatinam nga fab yor. Li lee taxoon Seex Anta moomul boppam, kawam la yor, kile yoroy mbiram. Moo tax sëriñ bi boole ay diwaani yam taalifoon jox ko borom gaawaani.
Ba mu ñibbisee la ko Sëriñ ma Samba ak Mbakke kan ni suti delloo day ba jox ko lalu weñ ba Rasulullaahi toogan mu barkeeloo ko doona laayi lal baa nga woon Gaawaan ba suñ maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ne jant yóbbu ko deqili fa Maam Mor Anta robaale ko lal booba suuyanta.
BNTV Sénégal.